Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Deesul jaamu kenn mbaa lenn ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Seede it ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Yal na jàmm Yàlla ki xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu duppee woon jotaay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu tàmbali woon ci suratul Fatiha, jëlee ko ci saar yi gën a gàtt ci Alquran, suratul Naas, Alfalaq, di jëm ci kaw ba ni ñu yeggee ci suratul Qaari'a. Alqaaria, ci Borom bi tabaraka wa taala di wax ni: bismillahi arrahmani arrahim. Alqaaria ma alqaaria wa ma adraka ma alqaaria. Yawma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth wa takunu aljibaalu kal'ihni almanfuush. Fa amma man thaqulat mawaaziinuhu fa huwa fi ciishatin raadiya, wa amma man xaffat mawaaziinuhu fa ummuhu haawiya. Wa ma adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Mu di 11 laaya. Am na sawt Qur'an buy jàng, ki déglu Qur'an boobu mën na ko, ndax kenn du jàng Alqur'an di wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tuflixuun. Annaimu rufi'a anhu alqalam, sakkitu. Kon saar wi 11 laaya la. Saar wi mi ngi tudd Alqaaria, naan suratu Alqaaria. Dina ñëw ana lan mooy Alqaaria, waaye ñu xam ne saar la woo xam ne makkiya la, bokk ci saar yi nga xam ne ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Loolu nag consensus la ci boroom xam-xam yi, ak wuute amul ci ne saar wi ca Makka la wàccoon. Borom bi tabaraka wa taala wax ni Alqaaria. Alqaaria tur la ci turi yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama dafa am ay tur yu limu yu bari, waaye tur wu su nekk rek am maana muy wone, am maana wu muy wone, am lu muy tekki, am lu muy wëndu. Ndax daan nañu wax ne mbir bu tur ya bare dafay wane mbir moomu màgg gi mu màgg ak wala dangereux gi mu dangereux ci làmmiñu arab. Mbir bu ay turam bare. Yowmal qiyaama nag Yàlla subhanahu wa taala tuddal na ko ay tur yu limu ci téeram bi, su mel ni alxaqa, alxaashiya, alqaaria gi mu wax fii, alhaawiya, ak tur yu bare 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 bari. Borom bi tabaraka wa taala wax ne alqaaria ismu faa'il la, ñu ko jële ci qaraa. Qaraa yaqra'u, wal muraad.
Allati taqra'u alqulub wa tufzi'uha, wa dhalika 'inda an-nafxi fi ssuur. Borom bi tabaraka wa taala wax bis bii di yowm alqiyaama, maanaam nit ñi tiit ga ñuy tiit ci bu ñu wolee buftu bi, maanaam nit ñi dee war a dekki wuy ji borom bi tabaraka wa taala, malaaka bi mu la Yàlla subhanahu wa taala dénk loolu walaat buftu bi ngir nit ñi dekki jóg ci seeni bàmmeel ngir wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Loola ñuy dégg ak tiitaange ga ñuy àndal, lool mooy alqaaria. Yàlla teg ci ne mal qaaria, ana lan mooy alqaaria? Wa ma adraka mal qaaria, ana lan moo la xamal sa dëgg-dëgg lan mooy alqaaria? Li yëpp ngir màggal ko la. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala waxee ci téereem bi lu jiitu mu lay xamal mbir mi lan la, muy laajte ana lan mooy alqaaria, tegaat ci ne kan moo la xamal lan mooy alqaaria. Loolu yi borom xam dañuy wax ne màggal ko la, màggal ko lay firi. Ne mbir mu màgg la moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala du jóg rek wax la la lii la, waaye daf lay bàyyi loo xel ci mbir mu màgg mii. Te lu ci bare bari wala saa su ne ci alquran, mu ni ko Ibn Abbas radiallahu taala anhuma di waxee, ma adraka foo ko gis rek ci alquran Yàlla dina la wax mooy lan. Maanaam Yàlla bu la laajee ci alquran ne la wa ma adraka mal qaaria, kan moo la xamal ndax xam nga sa dëgg lan mooy alqaaria? Ma adraka, bu fekkee ma adraka nga gis dina la wax kon mooy lan. Waaye boo gisee si alquran wa ma yudrika, du la wax, du la tontu ci loola. Comme wax jëm wax ne wa ma yudrika laalla saata takunu qariba, ndax lii di xam-xamu saa ak kañ la àdduna di tukki Yàlla subhanahu wa taala xamula ko kenn. Kon foofu fi'l mudaari la jëfandikoo, wa ma yudrika, du la wax mooy lan. Waaye wa ma adraka foo ko gisee rek dalay wax gannaaw bi mooy lan. Fii nag bi mu la waxee wa ma adraka mal qaaria, ndax xam nga sa dëgg-dëgg lan mooy alqaaria bis booba, xam le na kon fii mooy lan. Mu ne yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, mooy bis bi nga xam ne nit ñi dañuy mel ni ay lëppaalëpp yu tasaaroo. Yenn saay guddi boo taalee sawara, jël say matt taal ko guddi, insecte yooyu noonu di wër, yenn saa nga gis sax yu ci tàbbi ci sawara si. Loolu mooy farage, al farage genre lëppaa lëpp la, ak mbooleem sax même bu dul lëppaa lëpp gi ñu xam sa dëgg-dëgg, ak yeneen yi nga xam ne ay insecte la yoo xam ne boo taalee sawara dañuy ñëw di ko wër mbala ñu si dugg. Noonu ñuy wëree nit ñi, noonu la ñuy mel, noonu ñuy tasaaroowee nit ñi ëllëg yowmal qiyaama noonu la ñuy mel. Ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii, annaha takunu fi dalika alwaqt yawma yakunu nnaas kalfaraashi almabthuuth xiina yaxrujuuna min quburihim. Maanaam bis booba nit ñi bu ñuy génn seen bàmmeel, nee na ba wax dañuy wax ne kalfaraashi almabthuuth. Alfaraashu huwa hadihi altuyur alsagira allati tatazaxamu inda wujudi annaar fi lleyl, wa hiya dacifa wa takaadu tamshi biduni huda. Ne loolu mooy ay farage, mooy insectes yi nga xam ne boo taalee sawara guddi dañuy ñëw di si wër. Même làmp yi nii, boo taalee làmp rawatina nawet, nga gis leen ñu ñëw di wër ci leeraay googu, yenn saa yi sax ñu tàbbi si sawara si, si ñàkk a xam fuñ jëm. Nit ñi noonu la ñuy mel bu ñu génnee seen bàmmeel yi, si ñàkk a xam fu ñu jëm ak jaxasoo. Yàlla subhanahu wa taala ne ñu ngi mel ni ay lëppaalëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis ci niral ni ko Yàlla subhanahu wa taala yónnee ci nit ñi, mu ne dafa mel ni koo xam ne rek Dafa fekk taalub sawara, nit ku taal sawara muy jër-jëri, insectes yi di ñëw di si tàbbi. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ki nga xam ne mooy baare naan bu leen ci tàbbi, bu leen ci tàbbi, maanaam di baare nit ñi ngir ñu bañ a tàbbi ci sawara. Maanaam Yàlla ci loolu la ko yónni. Yàlla da ko yónni pour mu génni nit ñi ci lëndëm lëndëmi bokkaale ak mooy Yàlla, yóbbu leen ci leeruk imaan, di leen muccal ci sawara, di leen yóbbu ci aljana. Nit ñi nag ñooy xëccu di bëgg lu alak du leen alak. Nit ñi ñooy xëccu di jëm ci li leen di alak, moo xam ci jëf yi la wala ci pas-pas yi la wala ci lu mu mënti nekk. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw ngir génne nit ñi ci loola. Maanaam Yàlla yónni gi mu ko yónni nee na niral googa la lay mel. Foofu mu wax ci, mu jëfandikoo ci baat bi di baatu faraash. Kon loolu lañ jublu ci yawma yakunu nnaas kal faraashi al mabthuuth. Bis la boo xam ne nit ñi dañuy mel ni ay lëppaa lëpp yu tasaaro, duñu xam fu ñu jëm. Wa takunu aljibaalu kal ihni al manfuush. Montagne yi ngay gis dafay mujj mel ni al ihn. Al ihn mooy as suuf, mooy genre coton la, mais coton la bu ñu jëlee ci kawari yenn bàyyi ma yi comme ay xarak yooyu noonu. Bu ñu watee seen kawar yooyu ngir defar si ay tissu yooyu noonu ñu koy defaree, bu tasaaroowee nga xam ne dafay nooy nepp. Montagne yi ngay gis noonu la ñuy mujj mel. Mu ne kal ihnil manfuush. Al ihn ay suuf, qiila al qutn, ñeneen ñi ne comme genre coton la, coton. Al manfuush al muba'thar, maanaam noonu muy tasaaroowee nooy nepp, amul benn ni montagne meloon ci àddina ak na mu dëgëree woon. Yàlla subhanahu wa taala samp ko ci suuf si. Ëllëg yawm alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala noona lay def montagne yi. Ci beneen laaya mu ne wa tara aljibala taxsabuha jaamida wa hiya tamurru marra saxaab. Waxaat ci beneen aaya wa bussat aljibaalu bassa fa kaanat habaan munbatha. Yàlla subhanahu wa taala seeyal montagne ba suuf si tàlleeku ñareet, dootoo fa gis. La tara fiha iwajan wala amta, ko waxee ci Taaha. Kon wa takunu aljibaalu kal ihni al manfuush. Bis booba Yàlla subhanahu wa taala bi mu xamaree bis bi nag ak màgg gi mu màgg ak la fay xew, bokk na ci taxawaay ya fay xew lim wax fii ci ne fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ciishatin raadiya. Fa amma man thaqulat mawazinu, ki nga xam ne nii balance bi nga xam ne moom la ñuy peese ay jëfam dafa diis keroog, te la ko diisal di ay jëf yu baax, kooka day fa huwa fi ciishatin raadiya, kooka moo fay am foofa dundu gu muy gërëm, dundu gu ñu gërëm. Wa amma man xaffat mawazinu, ki nga xam ne nag balance yi nga xam ne moom la ñuy peese ay jëfam, ay jëfam yu baax daf saa woyof toll, jëfam yu ñaaw ñoo diis, ñoo daaneel balance am, maanaam balance am jëf yu ñaaw la diisee, waliyaadu billah, jëf yu baax ya daf saa woyof, xaffat, kooka day fa ummuhu haawiya, waliyaadu billah. Fa mu jëm ak fa muy dugg mooy alhaawiya. Alhaawiya waxoon naa la sànq ne ci turi kadalika yow sawara yi la bokk. Fa ummuhu haawiya. Alhaawiya boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. Wax ji mu wax ne fa ummuhu haawiya, nee nañ moo fa lay dugg, moo koy wër ci mbooleem ay côtéem moom nit ki, ba sawara si mel ni si moom, ba maanaam ni ndey di mel si moom.
Fa ummuhu haawiya, ngir wër gim koy wër ak dugg gim siy dugg, mu wër ko ci mboolem ay côtéem. Am beneen pirim ci ne dañ ko fay sànni jiital bopp ba, loolu mooy haawiya. Buñ ko fay sànni jiital bopp ba, bu bopp ba jiitu, maanaam juutal ko bopp ba jiitu ci biir sawara, dañ naan Ummu ras, ay dimaag, noonu lañ koy sànne, waliyaadu billah. Qila inna almuraada bil umm huna Ummu dimaag, wal maana annahu yulqa fi nnaari ala ummi rasihi, dañ koy sànni ci biir sawara jiital bopp ba, waliyaadu billah. Ci ñaari pirin yépp dëgg la, ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii, mu ne règle la ci sharia, ñaari maana, bu fekkee ñaari maana yépp wér na, moo xam tafsir alquran la wala firi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul benn juyoo, ñaar yépp nga koy firee ne ñaar yépp noonu lay amee, comme fii. Wa ida kanat al ayatu taxtamilu maanayayni laa yatarajjaxu axaduhuma ala al axar. Bu fekkee laaya ji ñaari maana la làmbo te benn gënu see yey moroomam, wala yatanaafayaani, te amul contradictoire, ñaari benn contre si moroomam, fa innahu yuxadu bil maanayayni jamian, ñaari maana yépp ngay jël. Fa yuqaalu, kon noo koy firee fii, danga naan yurma fi nnaari ala ummi rasihi, moom mi ñuy dugal sawara, waliyadu billah, dañ koy sànni ci biir sawara jiital bopp ba. Wa aydan laysa lahu mawan wala maqsid illa annaar, sawara si dal di koy ëmb, mu dugg biir sawara, amul fenn fu mu jëm fu dul foofa, sawara si wër ko si mboolem ay côtéem. Ummu dafay firi lool. Kon ñaari maanaa yépp wér na. Sawara soosu mu ne wa ma adraka ma hiya, comme nañ ko waxee woon sànq, ci Yàlla subhanahu wa taala di laaj ana kan moo la xamal sa dëgg-dëgg sawara soosa mooy lan, te loolu it ngir màggal ko la ak réyal ko. Yàlla ne naarun xaamiya, ma adraka ma hiya, sawara soos mooy lan sa dëgg-dëgg? Mu ne naarun xaamiya, sawara soo xam ne la gu yegg ci ak tàngoor fa ak tàngoor yam. Loolu mooy xaamiya. Xaamiya mooy degré bi gën a sori ci ak tàngoor, foofu la sawara soos sa yam, maanaam ci degré yi tàngooru yawmal qiyaama. Waxuma nag tàngooru àddina, ndax mboolem luy sawara yi nekk ci àddina benn xaaj bu ndaw la ci 70 xaaj yu ñu xaaj sawara sa àllaaxira. Benn ba rek la Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci àddina. Mboolem luy tàngoor ci àddina ak mboolem luy sawara ci àddina, moo xam tàngoor yi ñuy gis la ak taal yi ñuy taal, ba ci sax volcan yeeg lépp lu tàng ci àddina ak fu mu mënti toll ci degré ci tàngoor, ci benn xaaj boobu la yam. Ci benn xaaj boobu ci 70 xaaj yu ñu xaaj sawaras àllaaxira, waliyadu billah, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér bu ñëw ci as-saxiix, mu ne fuddilat annaar, ci beneen riwaaya innama fuddilat hadihi annaar aw naarukum hadihi ala naari dunya, innama fuddilat ala naari dunya bi 69 juz'a. Mu ne sawaras yawm alqiyaama, Yàlla subhanahu wa taala da koo xaaj 70 pàcc. Benn ba bu defee mu des 69, moom la wax fii 69 juz'a, 69 xaaj ya la bàyyi àllaaxira, muy sawaras àllaaxira. Benn xaaj ba rek la wàcce ci àddina, ci la mbooleem waa àddina di yëg ak tàngoor ak di am ak sawara. Ñu ko Allaamatu Ibnu Uthaymin waxee fi, mu ne ida taamalta naara dunya kullaha, sawaan naaru alxatab Moo xam sawara si ñu tàll si matt yeeg, awil waraq, awil gaz yi naar, maanaam sawara yu jóge si gaz yeeg, wala sax volcan yeeg, lépp luy sawara ak fu mu toll si degré, si benn xaaj booba la yam. Fa inna naara jahannama mufaddalatun alayha bi 69 juz'a, nasalu llah alaafiya. Te lii ak ragal loola ci nit ki ragal lii di sawara si jahannama. Yàlla subhanahu wa taala boo xee ne wa ma adraka ma hiya, ana kan moo la xamal sa dëgg-dëgg sawara soos mooy lan? Ma hiya, mu ne naarun xaamiya, sawara soo xam ne la fa tàngoor yam fa la yam, maanaam dëgëre tàngoor, loolu mooy xaamiya, dafa tàng ba fi tàngoor yam, loola mooy sawara si yowm alqiyaama, waliyadu billah. Kon saar wi saar la woo xam ne wu raglu la, Yàlla subhanahu wa taala di si nettali lenn ci melokaani yowm alqiyaama, tuddee ko alqaaria, ndax képp ku ko dégg, maanaam nit ñi bu ñuy jóg ëllëg di wuy ji borom bi tabaraka wa taala, noona muy tëggee ci seeni nopp ba ñoom ñëpp ñu tiit, loolu mooy alqaaria. Kon loolu la qaaria di firi. Alalamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci tafsiram bi fii, mu ne alqaaria min asmaai yawmi alqiyaama, dafa bokk ci turi yawm alqiyaama. Summiyat bi dalika, li tax ñu tuddee ko noona, li annaha taqra'u nnaas wa tuzcijuhum bi ahwaaliha. Nit ñi buñ ko déggee ngir wuy ji, da leen di tiital. Wa lihada azuma amruha, wa lihada azama amraha wa faxama. Moo tax mu ne Yàlla subhanahu wa taala réyal mbiram fii, màggal ko ci wax ji mu wax ne alqaariatu ma alqaaria wa ma adraka ma alqaaria. Ndax xam nga sa dëgg-dëgg lan mooy alqaaria? Mu ne yawma yakunu nnaas, mooy bis bi nga xam ne nit ñi ci lañuy mel ni min shiddati alfazaci wal hawl, ci màgg gi nga xam ne nii tiitaange gi màgg na ko, kal farash al mabthuth, ay kal jaraad al muntashir, comme ni beneen aaya. Beneen aaya da leen mel comme ay njéréer, jaraad mooy njéréer yu tasaaro. Boo gisee groupe njéréer, alladi yamuuju baaduhu fi baad, nga xam dañuy tasaaroo bay duggante, duñu xam fuñ jëm. Mu ne wal farashu hiya alxayawanat allati takunu fi lleyl. Alfarash nag, benn bi farashatun lañ koy wax, farashatun lamiñ arab nañ ko firee lëppa lëpp. Wal farashu hiya alxayawanat allati takunu fi lleyl, ay njanaaw la yoo xam ne guddi, insecte la yoo xam ne guddi nga leen di gis. Yamuuju baaduha fi baad, dañuy naaw di duggante, duñu xam fuñ jëm. Laa tadri ayna tuwajjah. Fa ida uqida laha naar tahaafatat ilayha li daafi idrakiha. Bu ñu taalee sawara, comme lëndëm la, ñoom ñëpp dañuy jublu ci sawara si di si dugg. Nit ñi noonu la ñuy mel ëllëg yawmal qiyaama, billah. Loo tax ci matal arab yi dañuy joxe matal ci loola, atyashu min farasha, kenn gënu koo dof lëppaalëpp, maanaam moom dafa dof ba mel ni lëppaalëpp, ndax dafay jëm si lu koy alag. Nga taal sawara, moom mu jëm si sawara si di si dugg. Mu ne wa takunu aljibaal kal ihni al manfuush, mu ne nga gis montagne yi mel ni al ihn, ay ka suufi al manfuush alladi baqiya daifan jiddan, mel ni coton ak suuf bi ñu jëlee ci kawari xar yi ak yu mel noona, na muy nooyee, montagne yi seey ba nooy nepp. Tatiiru bihi adna riix, ngelaw gu gën a néew sax mën naa ñëw yóbbu ko. Mu ne borom bi tabaraka wa taala wax ne wa tara aljibala taxsabuha jaamida wa hiya tamurru marra saxaab. Bis booba ngay gis montagne yi nga yaakaar ne dañoo sax, fekk Yàlla subhanahu wa taala jëlee na leen fi ñuy dem comme ni niir yi di demee. Thumma ba'da dhalika takunu habaan manthura, Yàlla gannaaw gi da koy def poussière, montagne yi habaan manthuran la ko Yàlla di def. Fa tadmaxil wala yabqa minha shay'un yushahad, dara dootu fa des lu ñuy gis. Moom suuf si dafay tàlleeku ñereet. Nit ñi ci kaw suuf soosa la ñuy dekki, maanaam nit ñi ëllëg bu ñu dekkee yowmal qiyaama, dañuy nekk ci kaw suuf soo xam ne dafay tàlleeku ñareet, kenn du nëbbu, kenn du nëbbu, amul garab, amul montagne, amul même jalu suuf sax amu fa. Ñépp ci ëtt booba la ñuy nekk. Qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Iwaj sax doo ko gis. Lii mooy iwaj. Iwaj mooy jaljalu suuf wala dëng-dëng, maanaam jàdd fii làqatu fii, déedéet. Ñépp jóg leer naññ ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala ngir wuyu yi ko. Foofa nag la wax ne fa amma man thaqulat mawazinu, muy benn taxawaay ci taxawaayu yawmal qiyaama. Ëttub yawmal qiyaama ay taxawaay yu bari la. Lii tàmbalee fi Yàlla subhanahu wa taala di commencé atte nit ñi, li ñu tuddee xisaab, régler leen ci seeni jëf. Am na lu ñuy tuddee misaan gi mu wax fii, muy peese gi ñuy peese seen jëf yi. Am na lu ñuy tuddee maanaam nuzulu suxuf, këyit yañ daan bind la nga daan jëf, ak ku nekk war a jël say jëf, jëlee ko sa ndijoor wala sa càmmoñ, waliyaadu billah, wala jëlee ko sa ginnaaw. Ci taxawaay yowmal qiyaama la bokk. Jaar sa siraat ci taxawaay yowmal qiyaama la bokk. Alqantara ci taxawaay yowmal qiyaama yi la bokk. Ak noonu ak noonu ba keroog ñii di dugg aljana, ñii di dugg sawara, waliyaadu billah. Fii mu tudd fi almizaan. Almizaan dafa bokk ci loo xam ne pas-pasu jullit bu nekk la war a nekk, pas-pasu jullit bu nekk mu gëm lii di almizaan. Wa nadau almawazin alqista li yawmi alqiyaama la Yàlla subhanahu wa taala wax ne moom nit ki faw ëllëg yawm alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala dina peese ay jëfam. Peese bi nag, comme ni mu ñëwee ci texte yi, jëf yi seen jëmmi bopp mënees na koo peese, maanaam julli ya nga daan julli, koor, lépp dafay nekk ay jëmm yu ñuy teg ci balance bi di ko peese, wala registre yi nga xam ne moom daan bind say jëf, comme ni ñëwee ci xadiisil bitaaqa, mënees na koo peese. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sijillaat yooyu dañ koy teg ci kiffa, ci benn wàll bi, ci balance bi, yu baax yi, yu bon yi ñu teg ko ci beneen kiffa, ci beneen wàll bi. Bu ci gën a diis rek daanu. Bu dee jëf yu baax yi ñoom ñoo diis, ñoom ñooy daanu, comme ni mu ko waxee fii. Fa amma man thaqulat mawazinu, yaani ki nga xam ne ay jëfam yu baax moo diis ba daanu, kooku la Yàlla subhanahu wa taala fa hiya fi iishatin raadiya, ay rajaxat xasanaatuhu ala sayyi'aatihi, jëfam yu baax moo diis ci kaw jëf yu bon yi, fa huwa fi iishatin raadiya, ay jannaati naim, kooko day dana dund dund gu ñu gërëm, te mooy dund ga muy dund ci biir aljana yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waajalal ñi ko gëmoon daan ko topp di teraangaam. Wa amma man xaffat mawazinu, ki nga xam ne nag ay jëfam yu baax dafa woyof, jëf yu bon yaa diis, daanu ci balance bi, bi an lam takun ba'daha naam, bi an lam takun lahu xasanatun tuqaawimu sayyi'aati, xam ne jëf yu baax yooyu noonu la muy néew néew lor rekk la am, amul leneen loo xam ne yuy tolloog, maanaam mën a gën a diis jëf yu bon yi la wala ñu tolloog moom, déedéet. Kookii la Yàlla subhanahu wa taala wax ne fa ummuhu haawiya waliyadu billah, ay mawaahu wa maskanuhu nnaar, dëkkuwaayam ak jëmuwaayam mooy sawara, allati min asmaiha alhaawiya, Sawara si nga xam ne dafa bokk ci ay turam alhaawiya. Alhaawiya ci turu sawara yi la bokk. Takunu lahu bi manzilati al um almulazimati, kama qala taala: inna adabaha kana garama. Sawara soos da koy melal ni ndeyam, maanaam sawara si mooy ndeyam. Ndax lan? Mu ne ci sax ak saxoo gi muy saxoo sawara soos ak ëmb gi mu koy ëmb wër ko ci mboolem ay côtéem, sawara soo xam ne dafay sax foofu, loolu mooy garaama, dafay saxoo moom. Wax naa la lii benn la ci pirim yi ñu piri fa ummuhu haawiya, sànni gi ñu koy sànni ci biir sawara, jiital bopp ba mu dugg biir sawara, sawara si wër ko ci mboolem ay côtéem. Ñaar yooyu yëpp firi nañ ko, borom xam-xam yi firi nañ ko laaya ji fa ummuhu haawiya ci ak tënk. Kon mbokk jullit yi, saar wi dafa bokk ci saar yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ci bis bu màgg bi ak lenn la fay xew, comme ni mu koy nettali ci Alquran daiman, saa su ne di wax ay melokaanam bis bii. Waaye loolu lépp nekkul lu dul jullit bi mën ko waajal ci jëf ju baax, waaye wattu ak sori ak moytu lépp loo xam ne lu koy lor la bis booba, moo xam ci taxawaay, yenn taxawaay yi mu wax fii ci balance am, jëf yu bon yooyu ñu war koo teg ci balance am, mu war a gën a diis ay jëfam yu baax, waliyaadu billah, mu wattu ko fii ci àddina, moytu ko balaa bis booba. Loola mooy njëriñ gi tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci ñun téere bi ngir ñu koy settantal, di ko tadabbur, di ko bàyyi xel ngir mu jariñ. Lool rek lañu Alquran di jëriñ. Amma jàng bi nii ci ay araf, dëgg la, jaamu Yàlla la, jàng ko jaamu Yàlla, ay tuyaaba lañ ciy jëlee, waaye objectif bi gën a màgg bi tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko mooy ñu jëfee ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.